Jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci Jàmbaar News, nuyu nañ leen, am kontaante ak mbégte comme ni ñu leen koy defalee saa su ne. Gora Sock a ngi nii, yaakaar naa ni gone ak Mbawar gi moo fas yéene laale ak ki nga xamante ne mooy Général Malika. Général Malika borom dëkk bi, Général Malika borom lutte traditionnelle bi. Général Malika nag macha allah, barki démb yaakaar naa ne dégg ngeen kàddu yu mu jël rotal ko, waaye jëmale ko ci ki nga xamante ne mooy Gora Sock. Gora Sock nag tey fekk nañ ko salle de musculation, macha allah, muy préparé di waajal li nga xamante ne mooy signature bi fële ca Ziguinchor. Ñu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, su ko defee ñëweel waxtaan bi. Gora, nuyu naa la baax, siyaar la.
Jëli maa ngi sant yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di sant sama ñaari waajur, ñaan sama papa fu mu tëdd yàlla na ko yàlla xare àjjana, yàlla na suuf sedd ci yoom ak bépp waajur bu fa nekk rek. Di sant fépp suba reer Gora Sock nekk rek, ak sama mbokk mboor mboor yi ak waa Cambérène ak lu bayti Rasool yëpp. Di sant sama koñ bi ma dëkk Cambérène, quartier l'Islam. Di sant Cambérène, Kawsara, Rakkaaju, Déggoo, fépp xeer bi balba fépp maa leen sant leen gërëm suba reer yëpp. Di leen woo ci combat bi le 6 juillet incha allah, sama diggante Général Malika.
Su waaw Gora Sock, parce que Gora Sock ñu ngi ko doon doxal ay adversaires yu bare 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 ba ci Général Malika, ci ay kàddu sax rotal na ko, mooy Gora Sock dox nañ combat bi diggante ma Général Malika, muy daw di daw di daw dem seetlu bañ ne ko combat bi baax na, mu doog a jël combat bi. Loolu da nga koy confirmer, waxi Gora général la nag, du sama yow.
Non, moom moo toll ci seetlu ak dem xool combat baax na. Man mosuma xool ay combat baax na am baaxul. Man ci liggéey laa nekk, nekk ci loxo di waaj. Le 6 juillet dina xam man damay seetlu am dama entraînement pour bëri si am dama loolu laa def. Man le 6 juillet xam nga la moom war confirmer leneen waruma, ndax dafa am lu ma war a def, am ñu ma yaakaar, am ñu topp sama ginnaaw. Te le 6 incha allah su ma ñëwee arène nationale di nga xam ne confirmer moom fi indi. Moom nag dégg naa ko tout le temps muy wax waxu ay waxu sëriñ, ay waxu lii. Non, man teguma làmb ci sëriñ, làmb ci entraînement laa ko teg. Non, moom mooy xalaat loolu. Gis nga moom moo bëgg a béy affaire sëriñ yooyu. Mais bu ñëw bëre simple da nga yaar bëre door lay def, da nga indil ma 50 saako di xaabar xaabar ànd ak i booyam. Man teguma fi mu teg bëre, teguma ko bëre. Man fi mu jaar ci bëre jaar naa fépp, man mënuma jaay dara ci bëre. Dégg naa ko muy wax ay jël na chef de l'état, jël na chef de l'état boo xam benn booy la jàpp aller retour daan la, aller retour, aller ak retour moom rek laa ko mos a gis. Aller retour la ko tóoni jàpp aller retour. Moom ay booy ndaw koy jàpp di daan. Dégg naa ko nag muy wax naan ay kii moom li muy bañ dama koo yor te la suur si naa ko wan. Walaay daa am lu muy bañ ci bëri dama koo yor.
Lan la?
Non, loolu duma ko wax ndax man maa ko xamal sama bopp. Walaay zee daa am lu muy bañ te dama koo yor te le 6 juillet naa ko wane.
Général mi ma gis mu entraîné ba ni booye mi ku ragal bul ma sax topp ci entraînement bi, waxuma la ak làmb ja, ndax combat bi combat am la. Mu mel ni général Gora Sock sincèrement am na lu mu la jàpp.
Non, man dégg naa ko yi muy wax yëpp, dégg naa ko muy wax ay damaa def Cobra léegi damaa def la Cobra, maa ngi koy ñaan mu ñëwaat ci làmb ji jàmm. Mais man fi mu dëkk mbër mosuma faa daan, te moom parcelle ñëpp ko fi daan.
Loo defal dànk, nee na bi ngay daan, nee na bi ngay daan Cobra, Cobra bi nga daan boobu Cobra abtul dafa feebaroon. Nee na yow, nee na yow yaa tourné naan jamteeri bi mu daan bërki démb, te yow jamteeri bi nga daan ak moom bi mu daan, moom bi mu daan moo gën a oos yow bi
nga daan jamteeri abtul. Mais bi mu bëree agogo, agogo dafa abtu agogo jàpp daan ko. Bi mu bëree Mori gi ni maa ngi Mori gi ni Mori gi abtu daan jàpp ko daan ko. Moom waxam ju bari na ko bàyyi. Parcelle fii ñëpp ko daan. Waxuma la ñi ko daan ay simple, ñi ko daan arène rek laa yem nag. Simple moom du ma limee damay kii.
Non, simple kenn daan ko.
Aada maa ko mujj yóbbu gaal gi fii mu jongale ko ba ci kaw sànni ko. Gis na bëre li muy wax nii, xoolal ñun ñëpp ay bëre di daanu. Mais na bàyyi waxam bu bëri bi mu concentré ci làmbam bii. Moom dafa mel ne moom, non déglu ma, dafa mel ne moom mi ngi door am combat bu mel ne sama combat sama diggante ak moom. Moom na def ndànk rek. Lu mu bëgg maa ko gën a bëgg la suur si. Lu muy waaj maa ko dàq a waaj. Na tee rek bañ dem le 6 juillet incha allah rabbi mu xam ne lépp dëgg la général.
Mais est-ce que Forza bi mujjee bëreel, Forza moo la sut? Yaa xanaa ci wàllu poids Forza moo la ëpp poids, ci wàllu capable xeex waane ci géew Forza la ko gën a def, est-ce que du looloo tax?
Parce que yàlla li ma capable ñooñ capable ñu ko. Man xam sax yenn saa yi damay capable bu ëppal ba daan sama bopp. Mais li ma capable ci bëre nekkul sax ci ñooñ, surtout ci bëre dóor. Li ma capable ci digg géew non moom xalaatu ko def. Wax naa ko man maa ko dàq def njombe, moom mën na bëre mais dama ko dàq def njombe ci digg géew. Moom bala muy bëre day làmbaatu te moom bëreem forcé la. Amul dara lu dul forcé ci bëre. Moom koo gis mu daan ko da koo forcé ba daan ko. Da nga mos a gis forcé.
Ku amul doole du forcé la. Doole moom ku ko am mooy forcé.
Waaw léegi nag booy forcé bay too forcé ko tollal doole da nga ko mën a forcé wala ku la ëpp doole. Mënoo ko forcé.
Yow da nga mën a ëpp doole.
Wallaay maa ko ëpp doole. Moom ëpp yaram de mais maa ko ëpp doole. Te su ma ne ko taral téye ko diggéew na xam ne maa ko ëpp doole. Maa moom bokkuñ.
Moom de li mu teg sama loxo mooy Gora Sock loo def mu rëpp, fàqatal mu rëpp, ba maxal mu rëpp, esquival mu rëpp, dóoral mu rëpp. Moom daal gileem la daal, te gileem gi moom dinaa ko rëpp loo ba mu rëpp.
Man moom yooyu yëpp muy wax nangu naa ko, mais moom li mu rëpp ci làmb ak li ñu ko wër ndomba ak li mu rëpp ci làmb, koo yeban ci Air Sénégal mu fees ko dell. Man maa la wax la, man góor moom ku ko daan dafa rëpp di. Moom booy dem muy booy yëngu muy ñëw. Moom wax naa la mënu lu bëri, jàmbaar na quoi, day xataraayu, mais mënu lu bëri. Mais loolu nangu ko, mais le 16 laa koy wane, le 6 laa koy wane. Baa jëli combat bi nekkuma ci caaxaan de, te nekkuma ci ay waxu kese de. Wallaahi suñ bëree ba tàqale ko mu xam ne ki mu jël ak ñi mu doon bëreel bokkul.
Ma ne ko Gora Sock bu ñëwoon sa écurie bii ndax ñi ma gis ngay entraîner ñi bu fi dugg si woon rëpp du ko fa am. Mu ne ma mooy yow Gora Sock daal boobu daal lu mu wax sax boobu moom rus naa ko wax.
Waaw, xam nga moom wax na lool.
Wax la daal bu tuddul ngénte daal ba noo ngénte na moom barki démb wax na.
Man am na droit wax lool. Man am naa droit ni Malika góor mosu faa daan, ndax góor mosu faa daan. Mais moom amul droit ni Parcelle góor mosu ko fee daan, ndax góor ñëpp daan nañ ko. Moom bu doon anniversaire tey, moom gâteau bi moom lañ koy dagg, moom la ñuy def gâteau chaque anniversaire dañ koy daggee.
Déet waay gata parcelle.
Man maa la wax loolu. Waaw, ñëpp a ko daan. Xanaa kay moom moo yor làmmiñam rek, xam nga di xaabar xaabari lu ko neex wax. Mais non, bii nag du yooyu de. Te bii nag bu tàng bi la jër, te la source la koy xam.
Déet waay.
Non, bii bu tàng jër bi la, boo xam gars yi dañ may xaar. Man li ma ko wax weddi jóguma ci, maa ko ëpp doole te maa ko dàq bëri, maa ko ëpp supporter.
Gora instant da nga nekk ci jaay combat.
Non, nekkuma jaay combat, wallaahi maa ko ëpp supporter, wallaahi maa ko ëpp supporter.
Ah
Dañoo bokk. Man sama koñ kese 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 fi ma dëkk kese, waxuma Cambérène gépp de, ak Parcelle ak Mboor, bu ñu ñëwee rek xajun fi may. Man dama mos a bëre ke benn mbër yóbbu ma ci supporter. Moom saa buy bëri ñu koy gunge te ñetti kaar lay ne ko ma ñaar dajaloo.
bul ko waxati, bul ko waxati. Malika gépp ay génn.
Combat yi bëre
Malika montagne Kër Massar xaw ma la àll bàyyi ñaax mbëbës comme li mu koy waxee.
da nga mas a gis, da nga gis promoteur tëgg ko tëggaat ko, ku ko tëgg day bàyyi ndax day perte.
Mais sa diggante yaa ak général Malika ban problème ngeen am?
Amuñ benn problème. Dafa xam ne ci fi mu jëm rek la suur si ki muy bëreel du ñu bëreel rek. Moo tax mu yor làmmiñam di wax ak fa ne gis naa ko, xam nga fa ni sama combat dafa mel ne ku ko dépassé. Gis naa ko ci TikTok yeeg Instagram yeeg fu nekk mu fay dugale vidéo am. Xam naa dafa bëgg dajale ay supporter, xam nga am ay supporter moo tax yooyu. Mais naa ko bàyyi la suur si la siis.
Mais mënoo ko ëpp supporter nag.
Non, maa moom bokkuñ fi ñu jaar, bokkuñ.
Non mais Gora yow gënoo xaat général Malika fi mu
Non, man maa ko gën a xaat ci bëre. Wuy ma, moom moo ëpp làmmiñ, mais maa ko gën a xaat.
moom Pikine la jàngee bëre, Pikine la jàngee bëre, mokkal dem baasam.
Nga ni fi mu jànge bëre góor mosuñu fa yeb. Te man du ma dugg fa, bëre wu ma ak waa Pikine, man général Malika laay bëreel. Mais dama koy xamal lay ni ko man Zé xam naa ko bu baax, dégg naa ko man dafa ñëw ci mbapat bi daf nangam daf nangam. Wuy ma, dafa dema dem dem ba munu am dara ci arène, boo yëpp jàpp ko daan ko, mu daw ñëw bëre simple. Man bëre simple avant may bëre arène laa ko samp, daf poids léger, devant daf poussière, daf poids léger, da koy def poids lourd. Man à 2014 laa final def la à 3 millions maag usine doole fii en direct 2STV. Boobu benn 160 litres moom fekkewul 160 litres, xam nga lan la fekke? 64 litres. 64 litres yoo xam bu Serigne Ndiaye ñëwee, Franc ñëw, Reug Reug ñëw, mosoo jël boobu làmb.
Ah moom du jël ñooy
Dafa mos a gis làmb bu ñooñu ñëw mu jël làmb bi. Làmb boo gis mu jël ko ci booy la wala mu dem. Xam nga fan lay jëlee làmb? Ñu bëri xamuñ nag. Am na fu mu bëri di wax. Ama làmb dafa am ay catégorie. Dafa am au top mooy Dakar, mooy comme làmbi ordi jël démb. Deuxième mai nag mooy comme ci village yi, àll yi, foofu moom la ëpp jël na fa.
ay lul CC ay Joal ay Joal.
Non, non, du ay, non, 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 du foofu de. Ay Sokone, ay Passy,
Gàmbi wax na ko sax nee na bu yow bu soo dem Gàmbi nee na foofu moo xat.
waa Gambie, waa fokk zone yi. Non, zone yooyu lay jëlee lamb. Zone yooyu nag xam nga zone yooyu bëriwul mbër, mbër yooyu ñoom mbëri Gambie yooyu ñoo fa nekk. Mais
Kon moom li mu naan Gàmbi dem na fa toj ko, yow mosoo génn foofu bëre ji. Ah kon moom fa muy fa moom ay nooy neex lay def.
muy nee ko na teey, nee ko na teey, nee ko Sokone 10 nag yi ñu fa njëkk a teg maa ko jël, lambu Xadi Juuf yar waago. Nee ko na teey rek. Man yi may wax nii, man ñi fi ma jaar ci bëre jaar ñi ma bëreel bëriwul ak ñooñu. Man lamb yi ma doon bëre, bu mbëri ñëwee kenn ñi mu wax diw mooy jël lamb ji. Moom lamb yi bëre bu ñu ñëwee danaan diw mooy jël lamb bi. Lamb boo xam bu mbëri yëpp ñëwee diw moo ko jël, moom ci lamb yooyu la tollool.
Seen combat yi ñaar kuy favori?
Moom bu dee wàllum fa bëree moom su ko neexee nañ ko ko jox, mais man bëre daan ko laa seq ak moom.
Mën nga ko daan,
Lamine li ma ko mënee du ndànk, dama ko mën te xamul loolu.
mais mën nga ko daan,
Ku la ko mën nga ko daan jar fa jar laaj.
mën nga xeex ak moom.
Non, Zé moom ñu mul xeex ak man. Zé moom non, bés bu xeexee man dina dem ci ardo ba tas.
Xeex na de, moo Cobra bi xeex, moo jëm téere xeex.
Non, xeexul. Xata wan ko waaye xataraayu ngaan ma xeex xataraayu.
Xataraayu xeex bokkuñ de, moom day xataraayu rek. Man nag dama dul xataraayu, man damay bëre teg ko ci temps, bëre ak moom, xeex ak moom, incha allah.
Le 17 ngeen war a def, yaakaar naa ne seen daje bu njëkk. Nee na nag dëkkam nga jëm, fi nga jëm nag feevam la, dëkkam la, dina la teeru, dalal la, katagal la, ngay ñibbi sax xam naa mu xaw la bokkal dara ne la demal.
Moom Casamance baal bañ dem fa. Bu ko neexee moom Casamance, ndax foofu lay daw di bëre ji, bu làmb ji méttee mu daw bëre ji fa, te booy ndaw yi dañ koy daan foofu kay. Ñoom sama booy, ñoom guy gi bu Casamance, ñoom Papa Sow, ñoom Papa Sow bu Casamance dañ koy jàpp di ko daan di xam nga loolu. Gars yi dañ leen napp rek, yéen la ñuy napp nii rek. Man nappantewu ma de. Dama la suur si damay lum ci bañul bañu ma ko ci de. Bu bëggee ñu dee ci digg géew bi de.
Calme-toi, dee kay maari day taal.
Non.
Dee.
Bu bëggee ñu deewoo ci digg géew bi de, moom mooy choisir de.
Déet waay.
Waaw. Te nag yi mi bañ yëpp dama ci nekk de.
Yàlla.
Moom 2000 mënu ma ko bëree ak moom. Gën a bëri. Xanaa mu jéggi saako yow mu samp ci géew maam ñu bëre. Non, bëre bi du yàgg. Ñu tàq non, ñu tàqali ko.
Du def 2 minutes.
Man wax naa man li may bëri si combat bu yàgg sax bëriwul. Moom yenn saa yi mu bëri ba mi-temps, yenn saa sax mu niil. Niil na fi, niil la te fi fii ci arène bi.
Arène nationale.
Arène nationale bi moo fi njëkk a niil.
Fan la nii la?
Dañ koo daan sax, rëpp na huit fois. Moog Boursine huit fois rëpp na ko. Moog Boursine rëpp na lu mat huit fois.
Mais moom moo génnaale ndam.
Waaye ndam lan, ndam loo xam te ne da nga ko ba wax mu jéggi saako yi.
Daa wane njàmbaar de, baaraam bi damm muy bëre di xeex.
Njàmbaar lan? Njàmbaar lan? Moom xanaa sa jour moom baaraamam damm fii lañ ko waaye yow. Ay yow may ma nga ma baaraamam damm yow.
Mais le 17, rendez-vous bi le 17 la. Le 17 ñu ngi leen di xaar.
Le 17 Casamance incha allah rabbi. Rendez-vous maa ngi woo Casamance yëpp ñu teew ñëw jëmmal bis bi ñu dem fa. Li ñu fa yóbbu mooy signature contrat incha allah, ñu signé ko ci jàmm, ñibbi si ko ci jàmm incha allah. Te ñaanal xam nga Franc Eumeu Sène mi nga xam ne ñoom dañ koy signature, yàlla may leen wér, général yàlla may ko wér, ñu ñëw signature ci jàmm, ñëpp ñibbi ci jàmm incha allah waaw. Rendez-vous nag moom le 6 arène nationale incha allah rabbi, foofu laa koy xaar.
Dese ngeen yeneen daje, dafa ndànk rek.
Ndax moom suuf si dafa bari ci moom, xam nga pata la, suuf si dafa bari ci moom.
Pata fan.
Xanaa gisoo biir bi, gisoo biir bi. Tey naa sax fan yii day jéem wàññi poids bi, te mu ko bañ a wàññi, te mu ci bañ a dugg. Waaw, di sant nag xam nga sama gaay yëpp, kii Baye Jéeri ñi may jàppale ñëpp. Am na sama nit ñoo xam ne tey su ma leen sant ndax samay waay lañ. Damay sant ku mel ne Bougar Seck, Pape Alioune Ndiaye, Youssou Ndoye, ñoom maa ngi sant bu baax. Di sant président Mame Père Ba ak Mansour Ba mi nga xam ne moo tëgg làmb bi, xam ne ñoo alalam pour ñu compétir di ñu jàppale. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di wax lu man ren yàlla na ko suñu borom gën a man déwoon. Di sant coach su jàmbaar yëpp, Père Ndiouga Dia, Ibou Diouf, Lato Suka, suñu mag Papa Sow, ñu ngi koy sant bu baax a baax, gis nañ taxawaayam. Sant suñu mag Modou Lo, di sant parcelle gépp, mbëri fi nekk, mbër yëpp bàyyiwuma kenn, ñi ci kaw ba suuf, parce que rek maa leen woo leen góor soog mi leen woo ci combat am, bàyyiwuma benn mbër ci parcelle. Waaw, di sant ku mel ne suñu Go Fay, ñu ngi koy woo ci combat bi, di woo suñu papa Amadou Ba ci combat bi, ñu ngi woo ci combat bi, wax dañu war a compétir le 6 juillet incha allah. Képp ku si mën jàpp rek ñu ne si woo incha allah. Di sant di woo maire Cambérène nag, te combat bi dañu bëgg ku ñu defaral ay t-shirt ak ay car, te yow yaay suñu maire, te ñun dañu bëgg ku ñu jàppale. Jàppale du kantaan nga jox ñu xaalis wala dara, ñun dañu bëgg nga jàppale ndawu Cambérène génn, même soo ñu jëndal billet sax bëgg nañ. Man woowuma ku ma jox alalam wala dara, mais man ku ma jëndal billet su paree dem, loolu laay woote. Maa ngi woo ñëpp daal, sama xarit, sama am di jàmm yëpp maa ngi leen di woo. Di woo nag sant bu baax Bas Laay, Osone Laay, Abdou Ndiaye sama rek, ñoo xam ne gaayan mosuñu tàyyi ci man, lu ma xew la rek ñu ngi si. Te sant sama famille yëpp, maa leen sant bu baax a baax ak sama doom baay. Waaw.